Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Moo ngi noonu, le président Bassirou Diomaye Faye daal nay annulé bépp décret boo xam ne kii di président Macky Sall jëloon na ko le 3 avril 2024. Mu nekk décision boo xam ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy jël. Mu nekk nag mbir moo xam ne mën nañ ne mooy premier pas boo xam ne président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy teg. Di leen si dikk ak jàngat yi nga xam ne nag amal nañ ko si mbir moomee nga xam ne nag dafa nekkoon lu doy waar loo xam ne président Macky Sall jot na ko bëggoon a def. Def na ko sax, waaye nag président Bassirou Diomaye Faye annulé na ko. Te ñu Sénégalais yu bëree bëri nag lii lañ doon xaar si président Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk premier pas boo xam ne teg na ko, am ñu ne nag mooy premier coup boo xam ne daal dóor na ko kii di président Macky Sall.
Macha Allah, information bii ñu dee wax ne voilà, Bassir da dee annulé tappale yee xam ne si Macky Sall da ko dee defoon après bi ñu ko gagné élection yi. Ah, Bassir, kontaan naa ci moom, def na lu ma dee neex te yaakaar naa dootu dee defati lu ma dee gën a neex lii mu dee def lii. Maa ngi ko dee rafetlu te dee kontaan lool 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 lool, parce que ni ma dee mettee woon man rek maa ko dee xam, parce que man voilà def naa ci ay sorties yu bari di dee condamné jëf yooyu Macky Sall dee def, parce que man mënu ma dee comprendre nga dee nekk président sortant, nga dee dem ban keneen remplacé la, toogagul, yow nga dee négalagu, nga dee décider ko loolee xam ne si moom la dee engagé. Loolu xel waru ko dee nangu, waru ko dee nangu. Macha Allah, macha Allah, lii moom lu dee rafet la, macha Allah. Ah, man de Bachir li mu dee def nii dama dee kontaan, parce que man lee daf ma dee metti woon. Man da day amee yoo xam ne si même bu passé daf ma dee continuer di dee metti. Voilà, soo gisee Macky ma ko dee topp ba léegi, da dee amee yoo xam ne si dama dee gis ne mënuma ko dee baal daal. Voilà, moom voilà, parce que man li ma dee gën a nakkari rek mooy ñim dee xañ ay élection te defu ko fenn. Karim Wade xañ na ko ay élection ci force, li feeg maa ngi fi dee nekk doo dee bokk sa élection yi ma dee bokk. Voilà, Khalifa Sall noonu, Sonko noonu, keneen ak keneen ak keneen ak keneen noonu ci parrainage ak i tappalee ki caaxaan. C'est-à-dire man yooyu man fi doon noonu ko dee mën a réparer ti man, c'est-à-dire en même temps lii mu doon def lan moo ko dee yëpp mu ko dee jéem a def mu yëfi dof. Yow nga dee jeexal sa gestion, jeex na, jeex na. Sénégal tourné na sa passe, wàcce nan la, waaye doo dee bàyyi ki dee ñëw mu dee xool moom nan la bëgg a tëralee programme am, ñan la si dee war a àndal, ñan ak ñan ak ñan. Mais yow nga dee gaaw di dee njëkkante di man daal franchement Macky moo dee dof cim. Mais ba si lii mu dee def de, wax dëgg Yàlla, man de moom yëg naa sama bopp lool lool lool, wallaay la asim. Amee na nag ku dee nekk ci groupe bi keroog mi ngi dee wax ne ma voilà, yow li nga dee wax sa xalaat la, xamal lii moom yoon ak ko dee may parce que xamal lan ak lan ak lan. Ba ma dee wax ko ne ko du question lu la yoon dee may da nga ko dee jël. Da dee amee yoo xam ne si nit ki dafa war a civiliser, xam ne lii situation la waaye nii la dee war a demee, parce que Macky waxuma la sax élection yi dee passé ban dee xam ci Sénégal yi dee fal ak yooyu, mais 4 mois su defee si élection yi rek war nga xam ne yow sa programme jeex na, nga dee maintien, c'est-à-dire nga dee taxaw benn place téye affaire bi rek di dee xaar ki Sénégal yi dee falaat. Même yow su dee Sénégal dana dee falaat nga dee doo ko eggale, su dee Sénégal dañ dee fal keneen nga dee bàyyi kooku décider li mu dee bëgg a def. Waaye yow mënoo dee jeexal sa mission ba pare naan par force maa day def lii, dee def lii, def laa, di jaxase def yëfi dof. Man loolu moom franchement mënu woon moo ko dee comprendre. Voilà, te lii sax man su ma sañoon dinañ ko gën a kii ba def ab loi boo xam ne si élection bu desee 5 mois président bi mënu dee jëlati benn décision boo xam ne si da dee engagé, voilà, réew mi yëpp, c'est-à-dire na dee maintien rek taxaw benn place noonu rek, voilà. Mais di jël ay décision yoo xam ne si day sensé ay affaire di dugg ci armée beeg gaaw di dugal fee yoo dee xam ne si voilà kenn dee war a falaat moo ko dee engagé waru ko dee.
Waaw, j'avoue que man ni mu demee moom bett na ma. Xëy na gañeeg Bassirou bettu ma, waaye nag gañeem au premier tour moom vraiment Jàppoon naa ne xëy na li ma calculé woon mooy moom deuxième tour lay gagné. Waaw, mais gagné premier tour moom doonul woon loo xam ne wax dëgg Yàlla sóoraale woon naa ko. Loolu d'ailleurs faussé li ñu bëree bëri, parce que nag li faussé di ñi mooy à part Bassirou ak Amadou Ba ñi ci topp, parce que ñooñu ñoo doon ñun suñu calcul li mu defoon mooy au moins Khalifa Sall dina am 10 % jàpp 15 pour cent au minimum Khalifa Sall dina ko am. Ñu jàpp ni ñun PUR mën na am 10 % jàpp 15 moom itam. Loolu lañ jàppoon, parce que loolu bu amoon Idriss Seck am 5 % jàpp 7. Loolu bu amoon deuxième tour day am. Mais loolu calcul boobu li kenn musul imaginer mooy candidat yi yëpp amu ci, bu weesoo les deux, amu ci ko am 5 pour cent. 5 pour cent sax bëri na, man 3 pour cent amu ci ko am 3 pour cent. Loolu si kenn musul xalaat la. Élection yi fi jàll, première bi ba mu jàllee, deuxième bi lu mu am 20 pour cent, troisième bi lu mu am 15 pour cent, quatrième bi lu mu am mooy PUR, ay demoon na ay yaakaar naa romboon na 5 pour cent. De ce point de vue, élection yi dafa doon élection yoo xam ne aw ku la mën a wax élection yi bettu ma ni mu demee amul. Mën nañoo wax nag gañewu Bassirou bettu ma, mais nag gañeem ñëpp deuxième tour lañ ko doon xalaat, ndax jàppoon nañu Khalifa Sall lu mu bon bon dina am 15 pour cent, PUR kazalika. Mais ñu affaire bi ni mu demee nii mu doon genre référendum, loolu moom bett na ñëpp. Gëm naa ne même ñi doon def sondage sax jàppoon nañu Bassirou mën naa gagné ñu bari. Loolu mooy li wér. Mais nag am na ñoo xam deuxième tour lañ waxoon, am na ñoo xam premier tour, mais wax dëgg Yàlla li gënoon a favorable mooy deuxième tour lay gagné. Waaw, parce que sondage yi xëy na xamuloon ni moom amul fa Amadou Ba moom mu pour mu weesu 35 pour cent dina jafe, mais nag mu dem ba kee am 34 pour cent, ñeneen ñi amuñu dara. Loolu mbir la mu doy waar. Idriss Seck ak ñeneen amuñu dara, loolu mbir la mu doy waar moo xam ni jàpp naa ne xëy na ci kanam ba nit ñi gën a analyser résultat yi ak lu ko waral, gën ci indi ay jàngat lu ñu war a taxaw la. Kon man élection yi ci base boobu la ma bettee, à part les deux, ñeneen ñi amuñu dara, Khalifa, PUR nangam amuñu dara. Loolu lu ma bett la, jàpp moon loolu. Jàppoon naa nag Bassirou mën naa gagné, mais deuxième tour lay gagné. De ce point de vue, déroulement bi daal loolu mooy li ci bett nit ñi ak nit ñi ñu jógee voté, mag ñi ak ndaw ñi. Loolu aussi mbir la moo xam ne yaakaaruñ ko noonu ak koor gi fi jaar ak yu mel noonu. Moo tax élection da wax dëgg Yàlla lu am solo la. Jàngalaat na ni peuple sénégalais bi tamit peuple bu mën a voté la, boo xam ne nag lu waay neex mën ngaa wax, mais ñoom buñ jógee li ñu bëgg a def ak lu waay mën a def ko campagne ak ñàkk campagne ci yam, ñoom seen décision xam nañ ko, te buñ demee ci urne bi dañ ko doxal. Loolu nag lu jar a saluer la, ndax politiciens yi dañoo yàgg nax nit ñi. Moo tax même ñi gagné nii ñoom jàpp naa ne bu ñu amee xel dinañ xam ne ñoom bu ñu liggéeyul 5 ans bariwul. Wax dëgg Yàlla, boo tul bu ñu liggéeyul, boo tul premier tour lañ leen fii sax jëlee. Kon jàpp naa ni ci élection bi peuple bi jàngale ne lu rëy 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 loo xam man jàpp naa ne sax xëy na liñ ci war a jàngat, peuple dafa réglé trois questions. Xëy na du xaj ci émission bi, dinañ ci ñëwaat, waaye jàpp naa ne élection bi réglé na ci trois questions yoo xam ni politiciens war nañ cee taxaw ñoom ñu jàngat ko.